أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al axbaar buntu bi ñu jàng tey ci matnu waraqaati imaamil xaramayni mooy al axbaar. Wa amma al axbaaru fal xabaru maa yadxuluhu sidqu wal kadib, wal xabaru yanqasimu ila qismayn aaxaadin wa mutawaatir. Al axbaar mooy xibaar yi, wax yi bàyyeekoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam waxi boppam la ñu ne yonent moo wax nangam, wala luñ wax ci moom, wala luñ ko melale, wala lum saxal sunna. Wa amal axbaaru ndaal xabar yi, fal xabaru xabar maa mooy loo xam ne yadxuluhu dana ko dugg as-sidqu dëgg, wal kadibu ak nar. Al axbaar mooy jamu al xabar. Xabar mooy ab xibaar, loo xam ne ñu tuddee al insha mooy safaan bi. Insha mooy ci misaal da ngaa laajte ndax nangam xew na, wala nga joxe ndigal def leen nangam, wala nga tere bu leen def nangam, wala nga mébét aka neexoon nangam. Wax yooyu bu daanoo kenn mënu caa teg loolu nga wax dëgg la wala du dëgg. Loolu ñu tuddee insha. Da nga ko jàng ci tafsirul azan mu yaatal ko. Len la jàkkaarloog moom nag mooy al xabar. Xabar mooy wax joo xam ne bu daanoo nga mën caa teg waaw loolu moom dëgg la, wala loolu du dëgg. Yadxuluhu as-sidqu wal kadib. Jant bi fenk na dëgg la, wala jant bi sona du dëgg. Loolu la ñu tuddee alxabar, maa yadxuluhu as-sidqu wal kadib. Wax ju xam ne jamtalu na, mën naa doon dëgg, mën naa bañ a doon dëgg, bu dee xooluñ jëmmi aji wax ja, ndax am na aji wax joo xam ne moom la muy wax yaxtamilu sidqa faqat, dëgg dong la mën a doon, waxi Yàlla, waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na wax joo xam ne it nar dong la mën a doon, mënta doon dëgg. Képp ku wax ne Yàllaa ko yónni gannaaw yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kooku day kàcc, wax ja mënta jamtalu dëgg. Kon bi xaddi nazar anil qaayil, bàyyiwuñ xel aji wax ja ak yenn wax yi nga xam ne moom dëgg dong la mën a doon wala lu dul dëgg dong la mën a doon. Buñ bàyyiwut xel yooyu yëpp, wax joo xam ne yadxuluhu sidqu wal kadib moo tudd al xabar. La nga wax dëppoog li am, wax nga dëgg, loolu mooy as-sidq. La nga wax amul, loolu mooy al kadib. Loolu mooy li gën a wér ci xamle dëgg ak lu dul dëgg. Saa boo waxee li am rek, al qawlu al mutaabiqu lil waaqi huwa sidq, wa muxaalifuhu, loo xam ne dafa muxaalafa ak waaqi, loolu mooy al kadib. Am na nag boo demee ca tabsiratul azan, am na ñu wax ne dëgg mooy nga wax li nga gëm, li nga fas sa xol gëm ko daal, boo waxee loola, loola mooy dëgg. Am na ak amul, loola mooy dëgg. Saa boo waxee loo gëmut, loola du dëgg, am na ak amul. Am sax ñu wax ñetteelu wax ne mooy ñaar yëpp. Saa boo waxee li nga wax dëppoog li am, dëppoog li nga fas, loola mooy dëgg. Boo waxee loo xam ne amul, gëmoo ko, loola mooy nar. Waaw, bu benn bi amee nag, lii nga gëm waaye dëppoowul ak li am, wala mooy li am waaye gëmoo ko, ñu ne wax jooja du dëgg, du nar, wala dëgg la nar la. Waaye xam ne gën a wóor daal mooy sidqu, mooy li dëppoog li am rek. Kadib mooy wax lu amul. Wal xabaru yanqasimu ila qismayn. Xabar dañ koy séddale mu doon ñaari xaaj, ahadin wa mutawaatir. Ahad mooy ay benn benn, jam'u ahad, comme ajal ñu ne ajal, ay app. Dafa am xabaru ahad, ay benn benn, am xabaru mutawaatir. Léegi nag mutawaatir moom bëriwul coow, moo tax moom la njëkk xamle. Fal mutawaatiru ma yujibul ilma.
Wa huwa an yarwiya jamaatun laa yaqa'u tawaatu'u ala alkadibi min mislihim ila an yantahiya ila almu'bari anhu wa yakunu fi l asli an mushahadatin aw samaa laa an ijtihaad. Fal mutawaatir, mutawaatir mooy aji toftaloo. Summa arsalna rusuluna tatra, yonent yi toftaloo, yonent bu liggéeyam jeex ba leen ñëw. Mutawaatir maa mooy loo xam ne yujibu day waral al ilma, al ilma daruri. Mutawaatir daal bépp xabaar bu la ñëwal ci anamuk tawaatur, nga xam ne xabaar bi mutawaatir la, mooy ismu faa'il bi, loola sañoo koo weddi, sañoo koo sikki sàkk. Wóor na la wóor Yàlla ne dëkk bu ñuy wax Màkk dëkk bu am la te Kaaba gaa fa. Ngir lan? Yow demoo fa, gisoo ko, waaye ña fay dem di ñëw di ko wax ñëpp mënuñoo maase wax lu dul dëgg. Kon xam nga ko, xam nga ne Màkk am na, Kaaba ga am na fa, xamu tawaatur. Kenn sañu koo weddi, ku ànd ak xelam ñi mu ko weddi, ku doon jéem weddi dañ laa war a faji. Moo tax xabaar bu la ñëwal ci tawaatur rek yujibul ilma. Luy tawaatur? Wa huwa an yarwiya, mooy mu nettali jamaatun mbooloo moo xam ne laa yaqa'u du tàbbi at tawaatu ak dëppoo alal kadibi ci nar min mislim ci mbooloo mu toll ni ñoom. Maneen mbooloo mu ni toll jëlee ci ñoom, maneen mbooloo mu ni toll jëlee ci ñoom, ila an yantahiya ba muy yegg ilal mu'bari anhu ca kañuy xabaar jëlee ca moom. Te ña xabaar jëlee ca kañ jëlee it wayakunu xabaar bi day nekk filaasa ca cosaan an mushahada ak jàkkaarloo seede aw samaan, ñun ñoo gis nangam wala dégg ñoo dégg nangam, laa an ijtihaad, du ijtihaad rek ba ne lii la wax wala ni la mel, waaye mushahada la. Kon ni mu xamle nag tawaatur moom daa mel ni tawaatur lay xamle. Waxoo moom tawaatur ci mutawaatir la nekk nag, waaye waxoo moom tawaatur moom nag moo gën a dëppoo ak ñi mu waxee. Tawaatur mooy mbooloo moo xam ne bari nañ bari gu toll ni mënuñoo maase, ñoom ñëpp ñu juum wax lu amul, mënuñoo maase tey complot ne nañ wax lu dul dëgg te ñoo ko tey. Mbooloo moom lañu tolloo amul lim, waaye mbooloo moo xam daal wóor na ne moom ñii mënuñoo maase ci bokk wax lu amul. Mbooloo moomay mbooloo mañ jëlee toll nañ ni ñoom wala sax ñu ëpp leen, jëlewaat ci mbooloo mu mel noona ba mu àgg ca fa xabaar ba bàyyi ko, bu dee ci xadis yi ba mu àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ña jëlee ci yonentu bu dee wax la ñoom ñoo dégg yonentu ne nangam, bu dee lu ñuy melal la wala lu ñuy nettali la ñoo gis ñoo fekkee. Kon ñeenti charte ngi noonu, mbooloo ñooy nettali benn mbooloo ma nañ bëri bëri gu toll nii mënuñoo dëppoo maase wax ci lu amul. Mbooloo mu toll noonu it ñoo jëlee waat ci ñoom, nga xam tabaxaat yépp tabaxa bu ne rek mbooloo mu toll noonu la, bu amoon benn tabaxa bu ko manqué rek nekkatul mutawaatir. Muy ñett. Ñeenteel bi mooy cosaanul xabaar ba fi an mushahada aw samaa la an ijtihaad. Léegi nag bëri am na ci ahadis yi, bëri na ay ahadis mutawaatira. Léegi loolu mooy tawaatur, xabaar bi la dikkal ci anam googu mooy xabaar boo xam ne mutawaatir la. Ahadis mutawaatira yi bokk na ca la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax: man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu min an naar. Xadis la boo xam ne li ko nettali ci ay saxaaba mat na 70 ak nangam, ña ko jëlee ci ñoom ëpp nañ lool, ña ko jëlewaat ci ñoom ëpp nañ lool. Kon ñëw na tawaaturan, xadis mutawaatir la. Aywa, beneen misaal, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci sunna, yonente bu daan ñaan day yëkkati ñaari loxoom. Loolu sunna mutawaatira la, ñi ko nettali ci saxaaba yi ëpp nañ 100. Yonente bi saxaaba bu daan ñaan day yëkkati ñaari loxoom, kon yëkkati ñaari loxo ñaan sunna la mutawaatira. Ba mu des nag ci xutba, bu daan xutba bay ñaan moom day junju joxoñ baaraam sànnikaay bi sabaaba, waaye du yëkkati ñaari loxoom. Allahuma illa lu dul xutbatu wala duaawul istisqaa ca xutba, xutba gamuy ñaanee taw moom day yëkkati ñaari loxoom.
Ña ko doon melal ne nañ yëkkati na ñaari loxoom sallallahu alayhi wa sallam ba weex weexu poqtaanam di feeñ, xatta yazhara bayaadu ibtay. Nga xam ne kon lii sunna ci képp kuy ñaan mooy nga yëkkati sa ñaari loxo, ba mu des ñaan ca xutba. Imaam bi xutba di ñaan moom jërul mu yëkkati ñaari loxoom, waaye moom it nga settee ca lu dul duwaawul istisqa la. Waaw, loolu sunna la boo xam ne mutawaatir la. Bëri na melokaan yonent bi ni la doon jullee yu ci bëri mutawaatir la, ndax mbooloo yu bëree ko nettali. Xajjatul widaa ak ya fa xew ak xutba ga ak yooyu yëpp ay mutawaatir la, ak yeneen yu bare bare bari. Kon loolu mooy mutawaatir. Yujibu al ilma, day waral xam, ilmun daruri la muy wax, kenn ñi mu ko sikk sàkk wala mu di ko weddi ku ànd ak xelam. Bépp xadis buñ ne mutawaatir la, amul xool naan wér naag wérul, wér dong la mën a def, kenn sañu koo sikk sàkk waxuma di ko weddi. Safaanu mutawaatir mooy aaxaat, xadis boo xam ne kenn jëlee ci yonent bi wala ñaar ñett wala juróom, mbooloo su ndaw soo xam ne daal àgguñ ci mablaxu tawaatur. Moom lay wax ne wal aaxaadu huwa alladi yujibu al amala wala yujibu al ilma wa yanqasimu ila mursalin wa musnad. Aaxaat jamxu ahad, ay benn benn, huwa alladi mooy xadis boo xam ne yujibu dafa al amala jëf. Xadisu aaxaat moom mooy nekk saxiix wala mu nekk daif. Waaw, xadis moom bu dee mutawaatir la wér dong la mën a def. Léegi bu dee aaxaat nag, waaw kay, ci la ñuy door a jàngat xool sanad bi ñen ñoo ci nekk, ndax xadis bi saxiix la wala daif la. Bu dee saxiix la, la muy jàngale, la muy digle lu ñu war a jëfee la, la muy tere lu ñu war a bàyyi la, la muy wax bu dee xabaar lu ñu war a gëm la. Waaw, donte sax maanaam xadis xam ni nga xamee xadis léeg-léeg xadis kenn du ko jëfee ngir dañ koo mën suuxal wala ngir yeneen mbir yoo xam day gaar nusuus yi. Moo tax am na ñoo xam ne ñaan yujibu at talaqi, dañ ko war a jël daal, nangu ne lii ci yoon la bàyyi ko. Parce que boo ne yujibul amal rek day métti lool, ndax xadis bi mën naa nekk xadis bu sax mutawaatir wér keng, waaye kenn du ko jëfee ngir lan dañ koo man suux, dañ koo nas man suux la. Ahad yujibul amala day waral jëfee. Jëfee gi mooy bu dee ab xabaar la nañ ko gëm, yonentu moo wax lii, bu dee lum digle nañ ko jëfee, bu dee lum tere nañ ko bàyyi, bu dee aw melo it ñoo xam ne noonu la mel. Waaye nag wala yujibu du waral al ilma xam, taxul ñu mën a dogu am ilmu yaqiin ci ne ci yonentu la bàyyi ko. Waaw, parce que comme ay benn benn la moom, benn benn lu mu dëgër dëgër mën naa juum, mën naa am sax dafa juum, mën naa am it am lu ko wér di lu ñu xamul. Kon xadisul ahad laa yujibul ilma innama yujibu dhanna. Man ngaa njort njort lu dëgër nag ne lii ci yoon la bàyyi ko, parce que sanad baa ngi nii baax nañu ci nekk ñëpp ay xufaad lañ te ñu dëggu lañ, kenn du jam seen xadis. Mën nañoo zannu, waaye laa yujibul ilma, mënuñoo dogu ci ne ci yoon fi la bàyyi ko. Waaw, lu tax xadisul ahad la muy jàngale ñu war koo jëfee, loolu ay firnde yu bari la. Bokk na ca keroog Seydina Omar ibn Xataab mooy nettali ca masjidu Quba. Quba benn jàkk la ca biti Madina, xaw ko sori tuuti. Masjidu Quba, masjidul Qiblatayn. Dañ doon julli suba, ci biir julli gi benn waay yegsi, am ku ñëw ne leen inna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qad unzila alayhi laylata qur'anun, yonte bi wàcce nañ ci moom alquran biig, wa qad umira an yastaqbila alkaabata fastaqbaluha wa kaanat wujuhuhum ila sham fastadaaru ila alkaaba. Maanaam xadis bi dañuy julli suba ca masjidu Quba, am ku ñëw ne leen yéen kat yéen a ngi julli jublu baytul maqdis, ndax foofu lañ daan jublu, waaye yonte bi alquran wàcc na ci moom biig, jox nañ ko ndigal buy julli na jublu kaaba ga. Naka ñu dégg kàddu ko rek ñoom ñëpp ñu wëlbati ko jublu kaaba gi. Moo tax jàkk ñu koy masjidul qiblatayn. Waaw, benn waaye moo leen di xabaar bi ñu jëfee ko. Kon xadisu ahad yujibul amal. Yonent bi daana yónni benn nit demal dëkk sàngam jotli woote bi yàlla bi, mu dem woo leen ci islam. Kooka bu àggee lu mu mën a wax rek ahad la, ahad la. Te waa dëkk ba dañ ko war a gëm, war a nangu la muy wax.
Waaw, loolu bëri na, maanaam ay ahadis ay yu bëree bëri ci sharia mi ngi saxee ci ay xadisu ahad. Kon xadisu ahad daal saa bu wéree mutlaqan yujibul amal, yujibul amal. Mu ne wala wa yanqasimu dana seddlu ko moom xabaru ahad ila mursalin wa musnad. Wa yanqasimu ila mursalin wa musnad. Wa yanqasimu day seddlu ko moom xabaru ahad ila mursal. Am na xabaru ahad boo xam ne mursal la. Mursal ci ni ko ulamaawul usul di xamle day wuute tuuteeg ni ko ulamaawul xadis di xamle. Wa musnadin ak musnad. Musnad mooy lu ñu wéer. Fal musnadu musnad maa mooy loo xam ne ittasala jokku na isnaaduhu ak wéeram. Xadis day am sanad, sanad bi mooy silsila bi, ci diw lañ jëlee, mu jëlee ci diw, mu jëlee ci diw ba àgg ci yonent. Loolu mooy sanadu xadis bi. Xadis boo xam ne kenn dogul nag, xam nañ ne ci diw lañ ko jëlee, mu jëlee ci diw, bu mu jëlee ci yonent sallallahu alayhi wasallam, musnadun ila nabi, dañ ko wér ci yonent sallallahu alayhi wasallam, loolu mooy musnad. Mattasala isnaaduhu. Waaw, ci misaal boo demee ci Sahihul Bukhari, axbarana Malik an ibni Shihab an Abi Salama ibni Abdurahman an Abi Hurayra radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal man adraka rak'atan min as-salaati faqad adraka as-salaah. Julli gi boo ci amee benn rakk rek jot nga julli ga, am nga ngëneelal mbooloo. Loolu xadis bi musnad la, ñu ngi jëlee ci Malik, mu jëlee ci Ibnu Shihab, mu jëlee ci Abu Salama, mu jëlee ci Abu Hurayra, mu jëlee ci Yonent sallallahu alayhi wasallam. Loolu mooy xadis musnad, bari na. Fal musnadu mattasala isnaaduhu. Loolu noonu la ko ulama borom xam-xam yi ci fànn bi xamle. Wal mursal, mursal nag maa mooy xadis boo xam ne lam yattasil isnaadu, isnaadam jokkul, isnaad ba dafa dog. Jëlee nañ ci diw, mu jëlee ci diw moo xam ne seen diggante ëpp na téeméer at ak nangam, ñoom ñaar fekkente wuñ sax ci kaw suuf, am na ko dox seen diggante wala am na ñaar ñu dox seen diggante. Loolu la ñu tuddee mursal ci taarifu usuliyin yi. Waaye bu doon ci taarifu musalal xadis, mursal mooy loo xam ne am na sanad ba àgg ci taabii yi, ci misaal taabii yi ba ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, loolu ñu tuddee mursal. Waaw, waa dañuy wóor ne diggante taabii bi ak yonent bi am na ko ci dox. Kooka bu fekkee ab saxaabi yu la, xadis bi moom day wér, ndax saxaabi yi ñoom ñëpp udul lañ ci buntab riwaaya ay xadis. Waaye taabii bi mën naa am ci beneen taabii ni moom la jëlee, te kooku xamuñ kan la, xamuñ ku ñuy nangu waxam wala kuñ dul nangu la. Moo tax ñu wut bu dee xadis mursal ñu taxaw ci. Waaw, borom xam-xam yi dañ ciy wuute. Lii mbir tey mbir daal, mursal ci ilmul xadis mooy loolu nga xam ne ab saxaab ab taabii moo ko wéer jëmee ci yonent sallallahu alayhi wasallam, mu wóor ñu ne am na ko dox diggante moo yonent. Waaye niñ ko xamlee fii ci usul nag mooy xadis boo xam ne isnaad ba dafa dagg, ak fu mu mën a daggee nag, kenn ca dagg ak ñaara ca dagg ak, moo tax day dugal xeeti xadis yu bari, ay mu'dal ak munqati yooyu yëpp day dugg ci biir. Wal mursalu maa lam yattasil isnaaduhu. Waaw, léegi nag bu fekkee mursalu saxaabi la, ab saxaabi moo ne yonent sallallahu alayhi wasallam nee na nangam, parce que nag du caagee ne saxaaba yi saabu ni yonent nee na nangam rek ñoo ko fekkee de. Ab saxaabi yi léeg-léeg mu wax ci yonent loo xam ne ba muy xew boobu mën naa am sax boobu moom juddoogul, wala boobu moom dugagul ci lislaam. Kon fu mu jëlee dafa jëlee ci keneen, beneen saxaabi yi ni moom. Bal am na saxaabi yi ñenn ñenn lu néew ñu jëlee ci ay taabiin sax, loolu nag bariwul. Waaw, ci misaal rek booy jàng Sahihul Bukhari ca buntu yu njëkk ya, ca buntu bu njëkk ba, xadis yu njëkk ya, da nga fekk Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha muy nettali wax yu nu mu daan ñëwee yonent sallallahu alayhi wasallam. Kaana awwala ma budia bihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ar-ru'ya as-sadiqatu fi an-nawm, fa kaana laa yara ru'yan illa jaat misla falaqi subh. Wax yu nam ko commencé woon a ñëwal mooy géntu gu dëggu. Yonent lu mu géntu ci nelaw rek day am nam ko gisee ni lay amee, mu leer naññi. Waaw, muy xadis bu xaw a gudd ba Jibril feeñu ko ca xaaru Xiraa, indil ko suratul Alaq, njëlbeenu suratul Alaq.
Waaye ku ne xam na ne loola ba muy xew ba Yàlla di yónni yonent bi booba Sayyidatuna Aïcha ganeegul àdduna, ndax wax nañ ne Sayyidatuna Aïcha ginnaaw bi ñu yónnee yonent bi 4 at wala 5 at ci la door a gane àdduna. Xam ne kon lii muy nettali boobu moom ganeegul sax àdduna, kon da koo jëlee ci keneen. Aywa, loolu nag ay iskaaliyaatan bi, ndax Sayyidatuna Aïcha wér na ne bi Yàlla yonent bi booba ganeegul àdduna, wala booba wala yonent gi weesu na, yónn nañ yonent bi 5 at wala 4 at mu door a gane àdduna, yëpp ay wuute yu bari am na ci. Waaw, ku mel ne Ibnu Abbas ak saxaaba yooyu nga xam ne bi yoon di wuy ci borom ay tuut tànk lañ, nettal nañ xadis yu bëree bëri di ko askane yonentu, te am na ku dox seen digg ak yonentu, dañoo jëlee ca yeneen saxaaba ya, ñooñu door jëlee ci yonent bi. Mursalu saxaaba yi nag moom dañ koy nangu, saxaaba yi mursalam moom dañ koy nangu, ate mursal la yor. Aywa, léegi mursalu xayri saxaaba yi nag moom lay wax, bu dee mursalu xayri saxaabi léegi fa in kaana bu nekkee min marasili xayri saxaaba ci mursali ñu dul saxaaba yi, mursal mu lañ jam marasil, Musnad, masanid, marasilu xayri saxaaba fa laysa bi xujja, loola nekkul xujja. Lii it ab wuute la. Waaw, li gën a wóor daal mooy ka irsaal xadis ba ab taabii moo ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, taabii booba di borom xam-xam di ko ñu xam, kooka xadisam day wér. Ab wuute la boo xam ne imaam Malik radiyallahu anhu ak ñeneen ci borom xam-xam yi ñoom dañuy nangu mursal yooyu, mursalu kibaar taabiin yooyu yëpp. Waaw, bala am na sax ñu wax ne day mursalu taabiin yooyu moo gën a dëgër sax Musnad nag. Waaw, parce que ki isnaad ki ne ci diw laa jëlee mu jëlee ci yonent bi, kooka dalaa bàyyeeg diw, demal nga seet ndax lam lay wax wér na wala wérul. Waaye koo xam diw doy na ko ba mu wóor ko ne diw la mu wax dëgg la, mooy la yonent nee na tëb diw mooma, kooku kay noppal na la, parce que am na yaqin ci ne diw may lam la wax lu wér la. Am na ci borom xam-xam nag yoo xam ne dañ ne bu dee mursalu xayri saxaaba fa laysa bi xujja, comme ni mu ko indee nii moom. Illa marasila Saïd ibn al-Musayyab. Saïd ibn al-Musayyab radiyallahu anhu moom irsaal na ay xadis yu bari, waaye gëstu nañ ko gis ne xadis yëpp rek yu wér la, da koo jëlee saxaaba yi ñu jëlee ci yonent bi. Moo tax mu ne fa inna futtishat, wuññeef na ko, gëstoof na ay mursalam, fa wujidat fekkee fi yëpp masaani la ñu yu ñu wéer ani nabi yi mu tukkee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mursali Saïd ibnul Musayyab moom wuute wuñ ci ne yu ñu nangu lay doon. Mu motle bunt bi masala bu am solo mooy siyaxu adaa il xadis. Waaw, boroom xam-xame xadis yi buñ daan gëstu di jàng di ràññale ay xadis yu wér yu wérul ak di nettali xadis yonent bi, naka léeg-léeg da ngay ñëw ci sëriñ bi mu jàng ay xadis nga dégg, boo fa jógee mën a wax ne sëriñ diw sàngam axbarani wala xaddasani, wala yow ak ñaay la nga ne axbarana wala xaddasana wala sami'tu yu mel noonu. Léeg-léeg yow yaay dem wuti say xadis indi ci sëriñ bi jàng mu dégg ngir mu seggal la wan la yu wér ya ak ya wér di ya. Waaw, bu boobaa it bu fekkee ci anam googu la yow yaa jàng sëriñ bi dégg, am na naneen noo war a waxee. Bu boobaa mën nga wax axbarani rek, waaye sañoo wax xaddasani. Loolu lay wax ne wal ananatu tadxulu ala al asanidi. Al anana tadxulu day dugg ala al asanid ci isnaad yi, maanaam xadis mu an an day dugg ci buntab xadis boo xam ne Musnad la. Mu an an mooy xadis boo xam ne aji nett yi dafa wax ne an fulaan jëlee nañ ci diw, an fulaan mu jëlee ci diw, an fulaan mu jëlee ci diw, an nabi mu jëlee ci yonent bi. Waaw, xam nga jëlee nañ ci diw nag da ko taxut a leer lool. Mën naa am yaa dégg diw wax nga ne jëlee nañ ci motca mu wax nangam. Mën naa am it dañ ne la diw nee na nangam rek, diw nee na nangam nga gëm ko ne jëlee nañ ci diw te déggoo ko. Loolu moo tax boo ne xaddasani diw wala sami'tu dégg naa diw moo gën a wóor. Léegi mu an an nag li ci mbir tey mbir mooy rowaat yi borom xam-xam xadis ñi daan nett la xadis yi dañoo am ñaari xaaj. Dafa am ñu tuddee ay mudallisuun ñoo xam dañ daan tadlis. Tadlis mooy Dafa am lu ñuy nëbbu ca sanadu xadis ba. Ci misaal, am na koo xam ne xadisam duñ ko nangu. Boo ne ci moom laa jëlee rek ñu ne ah boobu xadis nangam, waaye am na beneen tur boo xam ne siiwul lool, daanaka kenn xamu ko wala ñu néew ko xam, nga tuddee ko tur bu siiwul woowa ngir rek bëgg ñu nangu xadis bi, bàyyi turam wee nga xam ne ñëpp xam nañ ko te xam ne duñ nangoo xam. Loolu xeet la ci tadlis. Waaw, koo xam ne dañ koo xam mu daan def yu mel noonu, kooku moom bu an anaab xadis an fulaan an fulaan, xadis boobu kenn du ko nangu, duñ ko jàppee musnad, parce que mën naa am daa bëgg tadlis moo tax ma an fulaan an fulaan. Waaye xëyru mudallis moom bu an ana xadis boobu day dugg ci al ahadisul musnada. Kon al an anatu tadxulu day dugg alal asanid. Xadis bi ñëw ci anam googu, ci misaal am na ci Buxaari yi, ci misaal xaddasana Abdullahi ibnu Yusuf qaal axbarana Malik ibnu Anas an ibni Shihab, Malik an ibni Shihab an Muhammad ibni Jubair an abihi. Loolu mooy an ana Malik an ibni Shihab an Muhammad ibni Jubair an abihi qaal sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaraa fi lmaghribi bi tuur. Nee na man dégg naa Yonent sallallahu alayhi wa sallam julli timis mu jàng Faatiha teg ci sooratu Tuur. Waaw, comme imam Malik nag ku ñu xam la, xaafis la, faqih la, xujja la, cheikhul islam la, amirul muminin la ci xadis. Naka noonu Ibnu Shihab az-Zuhri, naka noonu Muhammad Ibnu Jubayr, ñoom ñëpp ay sexa lañ. Xadis bi musnad la, kenn du wax ne dañ koo anaana rek mën naa am nangam bëgg koo génne. Wala anaanatu tadxulu ala al asanid. Kon al xadisul mu'anan musnad bu fekkee ka ko anaana nekkul ab mudallis, waaye bu dee ab mudallis kat dañ koy xoolewaat. Waaw, lu tax mu ber ko ni di ko wax ni mooy wuute giñ ci am rek, wuute gi di borom xam-xam yi wuute ci mu'anan moom, ndax dañ koy boole ci xadis musnad yu nangu wala dañ ko ci génne. Wa ida qaraa cheikhu, bu fekkee sëriñ bi moo jàng nga dégg, yejuus na dagan li raawi ñel aji nettali ji an yaqul mu wa xaddasani acheikhu fulaan wa axbarani acheikhu fulaan wala sami'tu min acheikh fulaan. Wa ida qaraa huwa ala cheikh, bu dee moom moo jàng sëriñ bi dégg ne ko waaw bu baax na, yaqul day wax ne axbarani, waaye wala yaqulu xaddasani. Sëriñ bi moom a xabaar ne xadis bi man nangu la, waaye mënta wax xaddasani. Léeg-léeg sëriñ bi day dem ba ijaazal raawi bi nga xam ne moom wóolu na ko, yow daal xadis li ma ci xam xam nga ko ci, li ma ci mën a gëstu mën nga ko ci gëstu. Moo tax xadis boo gëstu ba jàpp ne wér na rek mën nga ko riwaaye ne ci mën nga ko jëlee, loolu mooy ijaaza. Xadis boo gëstu ji ba jàpp ne wér na nga bëgg koo askane sëriñ ba te ñëwoo indi ko ci moom, mooy wa in ajaazahu cheikh, bu dee sëriñ bi da koy ijaazal min xayri qiraa te jàngul sëriñ ba dégg, fa yaqul bu koy nettali daan ajaazani acheikhu fulaan, aw wala mu ne axbarani ijaazatan, axbarani ijaazatan ngir muy leer. Seetlu boobu baax na.